Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi ànd ak ñun ci seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellusiwaat nañu di leen nuyu, di leen ziyaara. Ni ñu ko doore woon rek ci teesu Rawane Mbaye boobu mu bindul année académique 75 76, te waa IGFM génne ko, ñu doon ci indi ay leeral ak ay tontu. Ñëwoon nañu ak yéen ci ñaareelu xaaj bi ba digoon leen lettre yi nga xamante ni bii wanoon lañ leen ko, ni leen moom la sëriñ bi bindoon. Lettre ba maa ngi jégalu, lu ma waxoon le 10 juin, mais le 3 juin la ko bind. 3 fan ci weeru juin, borom Ndar Moxti moo ko yóbbu woon Ndar. Ba mu demee ba ñëw ci 13 fan yi ci la sëriñ bi génn. Waaye bala may ñëw rek ci li ma digoon ni leen dinaa leen indil ay documents yuy weddi lettre boobu Rawane Mbaye doon sara. Mbokk yi, jot naa ay saaga yu bare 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 bare. Gis naa ñu bëtt ci sama message di ma yónnee ay message, ñee ngay saaga. Am na kook ma nga naan ma Rawane Mbaye ay atam ak li mu jëf ci lislaam, photom bi nga dugal ci sa affiche bi nangam sangam, waaye yaakaar nañ ni doo ko wax dara. Gis naa sax ku wax ni samay xarit wax nañu ak man ba ma ni leen duma wax Rawane Mbaye dara, waa IGFM ñoom ñi ko génne ñoom lay dal ci seen kaw. Wax yu ne wax nañu ko, waaye saaga yooyu ñuy wax ak wax ju ñaaw ji ñuy wax jëme ko ci man ay ree la may def. Man ku ma duma ngir Sëñ Tuubaa ma sant la, waxuma laa nag nga saaga ma. Bokk yi, yéen ñiy wax loolu, fonk ngeen fonk Rawane Mbaye ba teg ko ca kaw ni imam la, universitaire la, li mu jëfal lislaam. Waaw, Rawane Mbaye dafa jëfal lislaam lu Sëriñ Tuubaa jëfalul lislaam. Sëriñ Tuubaa li mu jëfal lislaam, Rawane Mbaye bu defee teesam tudde ko l'islam au Sénégal, amul dara lu muy tànn ci Sëñ Tuubaa génne ko, lu muy ab leetar boo xamante ni leetar bi wax naa ko ngeen dégg ko. Lan lañ ca mën a jànge? Sëriñ Tuubaa dafa ragaloon tubaab yi. Sëriñ Tuubaa da doon wut ay lay ngir ñàkk wuy ji gi mu ñàkk wuy ci tubaab yi. Dama wopp, munuma war, munuma. Nga xamante ni mën nañu wax ni loolu waxi gone la. Loolu moo nekk ca leetar ba. Ñu taxaw nag li ñu wax ni bala ngaa fël gémmiñu Sàmb da ngay xam lu muy walis. Man dama ni damay indi ay leeral. Maa ngi nii di enregistré ñetteelu pàcc bi, waaye bande annonce ba rek ca la ñu commencé. Nañu defoon ca Paul Marty ay saaga, kenn ku nekk di wax manin bu leen ma fonto. Cofeel gi ngeen am ci Rawane Mbaye ba ni bu ko kenn tudd, bu kenn fàttali teesam ba, bu fekkente ni cofeel gi 10 la, 1 milliard de cofeel man moom laa am ci Serigne Touba. Tees boobu li ngeen ma ciy wax maa leen ko gën a xam ndax dootuma gone. Tees bi coow lu mu fi indi woon ba ay kilifa jóg dox ci ay jéego ba génération bii di wax tey, koo ci laaj lu nekk ci tees ba du la ko wax ndax boobu juddooguñu ba wala bu ñu juddoo, ndax tey ku am 50 at, Rawane bi muy def tees bi boobu 5 at nga am. Kon ay kilifa jógoon nañu ci sama kanam doxoon ci ba mbir ma seddoon. Ay boroomi xam-xami murit tontu woon nañ ca ay tontu yoon yu wuute.
Waaye tey tontu yooyu ñu ca tontu woon, mën naa tudd ñu ca doon tontu. Tontu yi anamu, parce que booba réseaux sociaux amagul, booba YouTube amagul. Tey jii nag bi nga xamante ni YouTube a ngi fi ak réseaux sociaux yi, ñu dem jëlaat loolee nga xamante ni boobaa léegi 45 at sulliwaat ko. Génération bu bees bi ko commencé di jël, gis naa ko ci jël ay wax yu ñàkki teggin jëmale ko ci Cheikh Mamadou Bachir. Ah, thèse ba 45 ans après ñu man koo sulli, da ngeen di bàyyi, da ngeen a bëgg ñu bàyyi 45 ans ci kanam muy 90 ans, ñeneen sulli ko génne ko. Bu boobaa ku ko sulli génne ko, danañu indi sama vidéo yi, ndax dana nekk ci YouTube ni moom kat defoon na ci ay leeral. Te bokk yi, man taalum ak daay, ndax thèse ba la ca nekk ku ko waxoon àddina tukki. Waaye man lettre ba ñu leeral, maanaam lettre ba ñu publier, lettre booba man moom lay leeral, waxuma ci leneen. Te yu baree nag, yu baree bare nga ci biir thèse ba. Kon nag yow mi Rawane Mbaye toll foofu ba tax nga di ma saaga ni bu ma wax ci moom, foofu mu toll ci yow, Sëñ Tuubaa daa toll ci man lu ëpp loolu. Bokk yi, bi mu set ma gis ku ñu xaañ wala ku ñu duma ci mbërum làmb, ku ñu saaga wala ku ñu duma ci ab leader politique. Lu tax nga wax sama leader nangam, wala lu tax nga wax sama mbër nangam, wala lu tax nga ñu gañe sama équipe bu football. Ah, mbërum làmb, leader politique, équipe bu football, yow moomu jaral ba ngay xeex Sëñ Touba mii sama yaakaar yi tey ak ëllëg maag ñu bari, damaa jaral lu ëpp loolu. Kon booye boo ngeen noppalu, li ma bëgg a leeral moom gar, xam ngeen lan mooy gar? Mooy gaynde gu mag gu màggat bu daagoo jëm ca déeg ba di naan, mbott ya nekk ca biir déeg ba naan ngoox ngoox ngoox, mënuñu ko tee naan. Mënu leen maa tee leeral li may leeral. Loolu laa bëgg mu leer ci seen bopp. Sëriñ Moussa Ka dafa waxoon ne ab xaj bu mat kenn mënu koo teree bow, ku ruur ca tool borom mu naan la bow bow. Képp ku ruur lislaami Sëñ Tuubaa ji wala nga bañ Fallilu mbaa jumaa ji, njeem góor nga njeem jigéen nga, maa lay xiiru matt la baw la ba ca Fuuta Tooro. Bokk yi, loolu parenthèse la bu ma ubbi woon rek pour gars yi noppalu. Ba may wax ci Paul Marty, lu ne dégg naa ko ci ay saaga ak lu ne, waaye loolu faalewuma ko. Waaye lii ma nar leeral ko ci leetar bii ñu génne, Rawaan génne ko ci teesam bi, mënul leen a tee ma wax ci. Waxoon naa leen ni Rawaan dafa wax ni sëriñ bi le 19 mai, lettre bii mu indi ci la ko sëriñ bi bind. Ma ne woon leen nag Sëriñ Touba lettre bi nga xamante ni 3 fan ci weeru mai la, ci weeru juin la ko bind, borom Daaru Muxti la ko jox mu yóbbu ko Ndar. Lettre baa ngi nii ngeen jàkkaar lool. Tubaab yi ba ñu ko jotee, ma Abdulo booba moo daan tekki bu sëñ bi bindee ci arab, buñ ko jotee moo ko daan tekki ci français. Maa ngi fekk lettre bi sëriñ bi bindoon ba muy dem gànnaar tey digle ni ku bëgg a jàng ak liggéey na nga dem ci borom Daaru Muuti, ku bëgg a jàng na nga dem ci borom Daaru Muuti, ku bëgg a liggéey na nga dem ci maam Cheikh Anta. Dénkaaneem yooyu, lettre ba maa ngi ak moom fii, ma Abdoulo moo ko tekki ci làkku tubaab. Lettre bi itam moom la sëriñ Tuubaa bind. Mbokk yi, xool leen bu baax mbind mi, ndax am na ñu mën a xàmmee mbind, ndax mbind mi ak lettre bii Rawaan Mbay gis ba firi ko, mbind yi ñoo bokk wala déet. Rawaan dey firil naa leen wala indil naa leen lettre ba lam ko firee, wax ni loolu la ci Sëriñ Tuubaa wax. Lettre bi ngeen gis nag te Sëriñ Tuubaa bind ko ci 3 fan ci weeru juin, moom laa leen bëgg a tekkil. Ñi jàng arab yéen a ngi jàkkaarloog arab bi, waaye tekki noo ci tubaab moom laa leen di indil. Le 3 juin 1903, Ma ngi ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, bàyyi ko ci man Ahmadou Bamba jëm ci gouverneur général. Salaam, maa ngi lay nuyu. Sëriñ Tuubaa daf ko ni maa ngi lay xamal li la ko wax ci lettre bi, maa ngi lay xamal ni du ma bind dara wala ma wax dara loo xamante ni bii du dafa nekk ci sama xol. Yow gouverneur, maa ngi lay ñaan nga bañ a déglooti nit ñooñu nga xamante ni dara taxu leen a jóg ngir yàq, ba tax ñu jóg di ma tuumaal foofu ci yow. Ñàkk a ñëw wuy si gii ma ñàkk a ñëw wuy si Ndar du ak naqaral la wala dara moo ko waral. Kon loolu waru laa taxa mer. Mu ni ko nag dama bëgg nga soppi aw gisin wala aw xalaat ci man. Dama bëgg nga am xalaat bu rafet ci man, ndax man de nit laa ko xamante ni lenn rekk lay ñaan sunu borom, mooy jàmm akuk dal ba mën a topp sunna si yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Daal di koy siteel nag Ixlaas, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni ko maa ngi wax ni Yàlla moom nga xamante ni bii képp ku am soxla moom nga koy diis, moom moom nga xamante ni jurul kenn, kenn juru ko, moom moom nga xamante ni itam yemul ak kenn. Boo jotee sama lettre bi, maa ngi lay ñaan bul déglooti nit ñooñu nga xamante ni bii dañ ma bëgg a féewale ak yow. Képp koo xamante ni bii ñëw la wax la lii, mën nga koo tontu. Maanaam ku ñëw ci yow ni la Ahmadou Bamba toppul Yàlla ak sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ne la wóor ni kookee la mu wax du dëgg. Ndax man de àddina bi awma ci benn soxla lu may topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay digleem ci ni ma ko mane. Maa ngi lay xamal ni samay kàddu muy samay wax mook samay jëf duñu wuute mukk. Samay kàddu ak samay jëf benn la ñuy doon. Te Sëñ Blaat nee na loolu day ku ko boole yaa di nit. Kon Serigne Touba ci lettre bi nee na ko du ma wax lii ba noppi nar lële. Lépp loo xamante ni bii wax naa ko muy samay wax mook samay jëf benn la ñuy doon. Mu ni ko nag man dey Ahmadou Bamba baal naa la yaag ñi la wër. Mu ni ko nag maa ngi lay ñaan boo jotee lettre bii bul déglooti jëwkat yooyu ñooñu nga xamante ni poñox tiitum àddina moo leen tax a jóg ba tax ñu jóg di ma kalaameeg yow wala ñu di ma tuumal foofu ci yow. Mbokk yi, lettre bi léegi ci Serigne Touba bind, loolu defe naa ni ñi ngeen ko gisee ci tubaab wute na lool ak lettre boobu nga xamante ni moom la Rawaan indi ci teesam boobu. Te lettre ba soo demee ci études yi nga xamante ni Paul Marty def na ko, di nga ko fa fekk. Bokk yi, période boobu Rawaan di wax ni sëriñ bi ci la bind lettre bi, ñoom tubaab yi amoon nañu lu ñu doon wooye journal du poste. Seeni yëngu, seeni la ñuy yónnee seeni leetar weer wu nekk dafa am journal bu ñu ko daan ber. Ci weeru mai woowu muy wax 1903, soo demee ci journal bi nii ngeen ko gisee, ngir bañ mu gudd rek, 4 fan ci weeru mai ni ngi wax ni lettre ba ñu yónnee woon Mbàkke muy Darul Manaan jot naa tontu la.
Indil nañ ma tontul Ahmadou Bamba. Mu ni nag Ahmadou Bamba lii la wax: bàyyi ko ci man Ahmadou, Ahmadou doomi Ahmadou Muhammad ibnu Muhammad ibnu Habibillah, jëm ci yow commandant Njaaréem, jaamub Yàlla, jaamub Yàlla bi moo lay tontu. Jaamu Yàlla bi nga xamante ni sangam boobu di sunu borom doy na ko. Jaamu bi Yàlla boobu muy sëriñ bi, maa lay xamal ni la yow commandant am Njaaréem, maa ngi ñaan jàmm nekk ci ñi aw ci yoon wu jub wi. Ginnaaw loolu nag, maa ngi lay xamal ni la jot naa sab leetar, di la xamal ni ci sama tont man jaamu bi Yàlla laa, te it xawma beneen borom, beneen buur bu dul Yàlla, te it moom Yàlla moom moomu lay delloo njukkal, moom lay gërëm, moom rekk nag, moom Yàlla mu kawe moomee, moom moom nga xamante ni du jeexal dara. Ñu ko nag jàmm na nekk ci ñi nga xamante ni ñoo aw ci yoon wu jub bi. Résident bi dal di transmettre tontul Ahmadou Bamba boobu ci administrateur bu Thiès, note ba di note numéro 83, 4 fan ci weeru mai 1903. Kooko yóbboon doon garde bu ñu doon wax Balla, moo yóbboon correspondance bi. Boo demee ci archive national bu Sénégal, dossier Cheikh Ahmadou Bamba, mai 1903, pièce numéro 36. Kon mel na ni weeru mai woowu nga wax ni lettre boobu ci la sëriñ bi doon mel ni kuy salit. Ma di la xamal ni Sëriñ Touba su fekkonte ni day salit wala muy neexal tubaab yi wala mu mel ni kuy collaborer, kon kay ba mu nekkee Mayumba la ko doon def, ba mu soree Sénégal kon la doon saalit wala muy neexal tubaab yi. Waaye 7 at ak lu topp, du doom, du taalibe, du dendandoo, du kenn, yàgg tubaab bi rek saalitoo ba ñibb siwaat, ñu dellu si la sam réew ngay saalit. Loolu ma ni xel daf ko nunguwul. Sëriñ Tuubaa bu doon collaborer wala muy neexal tubaab bi, kon ca Gabon la ko doon defe. Beneen télégramme officiel ngi nii boo xamante ni 7 fan ci weeru mai la 1903, administrateur muy commandant Bob Thiès. Lan la wax ci télégramme bi? Daf ni urgent, pour attirer attention ki nga koy yónni, ni ko sëriñ bii di Ahmadou Bamba mi ngi xamle ni xamul beneen buur bu dul Yàlla, nee ni du wuy si ci woote bi ñu koy woo. Man nag maa ngi lay xamal ni lii lu ma jaaxal la, ndax mel na ni dafa nar a fippu. Mu ni ko nag woo gi ñu koy woolu wuy siwul tax na résident bi ak chef yu ñuul yi fi nekk, chef indigène yi, nee naa leen nag nañu ànd ak dal, bu ñu provoqué. Lu ñuy def nañ ko def ak dal, ndax bëgguma ñu indi fi loo xamante ni mën naa indi xeex boobu deret daf cay tuuru, ndax sëriñ bii kat li ko topp ci mbooloo bari na lool. Kon nag wax naa leen ni leen ñoom résident bi ak chef de canton yeeg chef de province yi, nee naa leen lu ngeen di def ak sëñ bi da ngeen ko def ci ak dal, ndax bu ngeen defee lu dul noonu mën naa indi xeex bu tuur deret, te sëriñ bi li mu yor ci mbooloo bari na lool. Mu ni nag moom sëriñ bi, résident bi mu ngi tiit ni yaakaar na ni daal dal gi am moom du ko mën a gérer lu yàgg su fekkente ni sëriñ bi génnut, buñ ko jëlewut Bawol gii. Moom jàpp na ni moom résident bi nga xamante ni moo nekk Njaareem, nee na yëfi dootu ko mën a saytul boppam. Loolu moo doon numéro 171. Boo demee ci résident bi ñuy wax Vienne moo ko bindoon, archive du Sénégal, dossier Bamba, mai 1903, pièce numéro 20. Kon ba tey ci weeru mai woowu, document bi ngeen jàkkaar lool, Thiès, 11 ci weeru mai, administrateur bu Thiès mu ni jot naa ay xabaar secret yoo xamante ni mi ngi jóge ci Ahmadou Bamba, yu ma xamal ni ma Ahmadou Bamba mi ngi jënd poudre ak ay bal, ay ngànnaay. Vienne moomu di résident bi nag mi ngi laaj ay cartouches yooyu, da ko bëgg a jox garde régionaux yi pour ñu def ko ci seeni arme, ndax dañ ko yittewoo. Waaye nag man yaakaar naa ni wóorut yónnee garde yooyu ay cartouches, ndax ñoom garde yi mën nañu ko jot, manque de sang-froid, tiit tax ñuy utiliser ko, maanaam fetal, te loola mën naa indi jëya. Mu ni nag am na benn agent secret boobu yebal nañu ko Daarul Manaan, mu dem mission. Mission bu délicat la nag, bu doy waar, ndax ne sëriñ bi wax nañu ni taalibe yi ko wër nunguñu ku ñu xamul di jege sëñ bi. Man nag lu xew rek danaa la ko wax. Moom résident bi Vienne mooy wax ak kilifaam, lu fi xew rek danaa la tenir au courant. Waaye daal sëriñ bi daal fi mu toll tiital nañu. Kon loolu weeru mai woowu nga xamante ni ci nga leetar boobu nga jël tasaare ko, wax ni sëñ bi da ci doon yox yoxi wala da ci doon tiit, tubaab yi ñoom waxuñu woon loolu. Beneen télégramme a ngi nii, télégramme officiel bopp le 20 mai la. Yow le 19 mai nga wax ni, maanaam lettre boobu nga indi le 19 mai la ñuy wax ni ci la ko sëriñ bi bind. Waaye télégramme bi administrateur u Thiès boobu di commandant Thiès lañ ko yónnee 20 fan ci weeru mai. Mu mel ni mooy bis bi nga xam ne ci la ñu bind lettre bi ca suba sa. Mu ni ko maa ngi tontu lettre 165. Li nga xamante ni bii moom lañ daan jokkoo, muy lu ñu war a binde, ñu doon ko wax sitle, ba man ci doon jokkoo, amatuma ko te laaj naa ko ay yoon yoon. Jamono jii may wax awma yi garde yoo xam ne mën nañu yóbbu courrier bi, lettre yi. Résidence bi nag nee naa ko na ànd ko dal, ndax sunu digganteeg sëñ bi mbir mi fi nu toll ñàng na lool. Agent bi nu yónni woon mooy Omar Niang mi ma leen ni wonoon rapport am bi. Mu ni agent boobu egg na Daarul Manaan te buy ñëw dana nu wax lu leer. Waaye nee na sëñ bi kenn mënu koo jige, ndax ay taalibe ñoo ko wër di ko aar, taalibe yu ko gëm, yu fanatique, yoo xamante ni bii sëriñ bi rek la ñu gëm. Am na ay ngànnaay yoo xamante ni ñu ngi koy jënd ji Gàmbi. Mu ni itam taalibe yi ñu ngi wër di wax ni sëriñ bi nunguwul kilifteefu gouvernement France bi. War na noo tiit na kàddu yooyu nga xamante ni taalibe mi ñi ngi xëy di ñi ngi wër di ko wax, mënees na ko exploité. Te loolu su amee mën na xeex boo xamante ni ay néew dana ca bari, mën naa am. Te loolu nee na ñoom taalibe yi bis bu ñu jógee ngir songu sëñ bi, su boobaa ay néew dana bari. Moo tax nag ma bëgg ngeen ànd ak dal. Dal googu itam moom laa digal ñoo ñi nga xamante ni maa leen yilif, ndax bis boo xamante ni tiitaange am na, manque de sang-froid am na, mën naa indi ay jafe-jafe yu rëy rëy rëy. Te it emprunt bii nga xamante ni moom la ñu bëgg a def Muy gouvernement bi dafa bëggoon na lépp xaalis te muy jub si déggoowul ak ay yëngu-yëngu. Tey kilifteefug Cheikh Ahmadou Bamba est considérable. Sëriñ bi darajaam ak siwaangeem dafa rëy lool. Dafay jot xaalis ak ay addiya di bàyyi ko ci barab yu sori. Man bokkuma ci ñi nga xamante ni bi maanaam njaareem ñu bàyyi fa lu ëpp ñeenti garde. Li nga xamante ni moom laa bëgg daal mooy benn mouvement offensif lu mel ni jóg di songi sëñ bi moom bu ñu ci jaar. Ñun nag jafe-jafe yi nga xam ni mën nañ koo tiit moom ci chef indigène yi, muy nit ñu ñuul yi nga xamante ni bi ñun noo leen fal, ci ñoom laa koy séentoo. Ndax sëñ bi kët tedd nga am ak mbooloo mi bis bu set day gën di yokku. Bis buñ ko doon yokkit, bis buñ ko doon song itam, mën nañoo mel ni rek ñuy doxantu, wut ay soldats yu mel ni dañuy doxantu promenade militaire, benn compagnie espace. Loolu daal laa yaakaar ni moom leenu mooy pexe moom mën nañ ko def. Bu nu jógee du nu wane ni dañuy songi, waaye dañuy mel ni militaires yi espace yi doxantu rek ba mën a song Daarul Manaan. Muy numéro 190 ni ngeen ko gisee. Boo demee ci archive Sénégal, dossier Cheikh Ahmadou Bamba, mai 1903, pièce numéro 28. Mbokk yi, mi ngi bëgg a gudd, damay indi rek document bi nga xamante ni bii 22 fan ci weeru mai, muy 3 fan ginnaaw bi ñu bindee lettre bi ñu wax ni sëñ bee ko bind. Kii administrateur bu Thiès moom lay bind lettre bi, lii la koy wax, rapport bi mu yónnee ci moom, ni ko am naa mbégte di la xamal ay xibaar yoo xamante ni bii mi ngi nii jóge ci Ahmadou Bamba. Mu ni ko tey 19 fan ci weeru mai, mooy bis boobu nga xamante ni ci la ñuy wax ni ci la ñu bind lettre bële. Ardo Joy Joj Kontor ak Kayel ak Goretes ñëw nañu di ma nettali la ñu jëlee ci Ahmadou Bamba. Xamal nañ ma ni si Ahmadou Bamba day waajal jihaad, day waajal xeex. Mu ni nag tey moom nee na du génn Daarul Manaan. Képp koo xamante ni bii bëgg ngaa ñëw soxla ko wala nga wax ak moom, ñëwul fekk si ko, waaye moom du génn. Tey loolu jaaxal na ñi dëkk li ci li wër foofu yépp. Mu ni nag waaye ñoom nee nañu dey am xalaatu ni sëñ bi de dana nu songu, loolu moom newut, waaye nag sëriñ bi mi ngi waajal ku dal ci kawam mu dal ci sa kaw, force par la force. Nee na ardo yooyu nee nañ ko sëñ bi 7000 taalibe nga fa moom. Mu ni kilifa gi nag loolu ñu wax ne 7000 taalibe, 7000 personnes ñi nga fa moom ci Daarul Manaan, faaw nga wàññi ci nag yokk gi nga xamante ni ñoom ardo yi ñu ngi koy yokk, ñu ngi exagéré mu yokku nit ku ñuul. Waaye daal mën na noo jàpp ni 2000 wala 3000 nit nekk nañu Daarul Manaan foofee ci Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, su ma ko doon topp day gudd lool. Kon li ngeen dégg fii, defe naa ku tiit wala ku yox-yoxi, su fekkee tiitaange wala yox-yox am na, kon dafay mel ni ca tubaab yi la bàyyi ko ci seen wax yi nga xamante ni bii wax nañu ko fii, te ma jàng ko won leen document yi ngeen gis ko, waaye kon bàyyi kowul woon ca Serigne Touba. Kon ñetteelu pàcc bi fii laa ko yemale. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse.
Daf ko ci biir nag laaw la ma farañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro. Rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag almaami Abdu Buukar.